Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di nuyu waa groupe WhatsApp Tanim TV ci njiitul Soxna Satuba, ñu teg ko ci loxoom ci mu jarlal na ko ci jigéen ñi, ak ñi nga Sëriñ Xaadim Gueye Gosaas, ñu jox ko, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci internet bi, di ñu topp ci site bi di Tanim TV. Ñu ngi yëkkati sunu loxo di mu jëm kaw, di wax ne ñi ngi jéggalu mboolem koo xam ne mas nga dégg genn kàddu goo xam ne gunu naqari la, gu la naqari, goo xam ne dañ koo jëme ci yow, te jëme googu sunu xol ak sunu yéene mooy tooñ la wala ngur offensé la. Ñu ngi la koy jéggalu bu baax. Ñi ngi ñaane tamit Yàlla mi nga xam ne moo mën a jubal aw làmmañ, mën a jubal ay cër ak xol, Yàlla na jubal sunu xol ba ñuy wër dëgg rek di ca jéem a dox. Yàlla na nu Yàlla bëggloo sunum réew nag ak lu ko jëme kanam. Ñu ngi leen di ndokkeel ci at mu bees mi nga xam ne at la moo xamante ni munu date ci sunu date bi nga xam ne moo di ci yonent Yàlla Isaa. Ñu ngi ndokkeel ñëpp ñi nga xam ne nag li ëpp ci sunu àdduna buñ koy lijjanti bokk na ci liñ koy lijjantee ci dat at mi. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax. Tey nag dañuy dellu soir rek ci taxaw seetlu bi. Taxaw seetlu bi ñu jëme ko ci 31 décembre. Président Macky Sall génn na def discours, waaye ñi nga xam ne ñoo di tamit waa opposition bi génn nañ dem def seen concert de casserole. Ah, ku ci nekk nag am nga ci sa sañ-sañ, waaye jàpp naa ne waxoon naa la ma ci waxoon rek, dinaa ko ci baamtuwaat. Mooy man dëgg-dëgg taxul woon ma ànd ci lool, ndax li taxoon ànduma ci moom, dama doon bañ mu doon symbole boo xamante ni day def ëllëg ku fi nekkati président, loola opposition bi di tëgg ay bool ak yooyu. Te it waxtu wi président lañ ko jagleel mu ci sunum réew, mu war cee jàllale message am, mu doon ab temps, ab heure am boo xam ne da ciy wax ak Sénégalais yi. Kooku kenn waru koo xañ Sénégalais bi. Président bi bu ëllëgee nga xañaat ko beneen président buy ñëw. Comme luñ fi fekkoon la muy symbole, dañ ko war a ñoŋal, sàmm ko. Dëgg la nag, ku nekk def nga li la sa xel may ak sa yéene ci réew mi. Président jàllale na message am kii na, waaye nag lu mën a am rek yépp day dellu ci njiit. Njiit dafa war a am force bu mu am ak ay xalaat ak ay xam-xam bu mu mën a téye am réew. Am réew dañ koo dénkaane, mais kenn jaayu ko, kenn taylewu ko, kenn mayewu ko. Kooku buñ la ko joxee, li nga war a veiller du caagee na rek da ngay veiller ci ay nit ñoo xamante ni da nga leen di yebal ci plateau yi. Boo xoolee démb, da ngay am kersa wala nga am gàcce goo xamante ni ci ñun la ne ñii ay ministre la, ñu boole leen ak ay ñoo xamante ni duñu ay ministre, ay opposant lan doon, ay gone yu ndaw, ñu ànd di def ay débat yoo xam ne dañ koo jëmale ci réew mi, teg ko ci wàllu xam-xam. Waaye da ngay xool niveau bi nga xam ne niveau bu suufe bi ministère yi am ci biir plateau yi, mel na xale yu ndaw yoo xamante ni dañuy soog a dugg école, ñu leen di jàngal ijji ak di leen jàngal boole. Démb boo xoolee tey lu mel ni TFM, nga xam ne Aliou Sow moo fa nekkoon ak ki ñuy wax Abdoulaye Sow ñoo fa nekkoon, nekkaloon fa opposition bi. Waaye boo xoolee ñaar ñee fa nekkoon rek, nga xam ne ku mel ni Babacar, nu mu tuddee, Boubacar Camara ak Moussa Balde, boo xoolee niñ leen doon def, dañ leen doon fooye mel ni kuy fooye ay xale yu ndaw, di leen jàngal mel ni ku kii. Dem na ba ja àgg ci li kenn ki sax nee na ko: yéen li ngeen jàppee mooy sol ay costume ak sol ay dàll, karawaat, ñëw dikk. Maa ngi dégg sax kii naa ko: yow it costume nga sol. Loolu mooy wane ni kii tontuwunu sax tontu, maanaam tontu professionnel sax, tontu xam-xam sax. Yow kii ne la costume nga sol wala nangam, yow ngay am ministre, nga jàpp ne loolu rek mooy sa kii. Aliou Sow, boo seetloo, maa ngi seetlu lii waa ji wax ci jamonoy Ablaye Wade. Am na benn bis boo xamante ni reportage la wala xaw ma nun ko tuddee, boo xamante ni këram lan dem, mais boo gisee dàll yeeg costume yi, daanaka xaw naa man 2000 costume ak 200 dàll.
Am na ñu wax ne Ablaye Wade moom noonu la daan def, bu la falee ministère da lay jëndal ay yére, jëndal la costume, defal la nii nangam. Mais loolu du liggéey, loolu soxlawuñ ko ci nit ki. Nit ki mu solo mu ñàkk a solo, leen sol bëgg ci moom mooy mu liggéeyal am réew. Ak ku toll ni Aliou Sow, ñu ne ab professeur la, xale bu ndaw la. Démb boo waxee li mu def, moom jàpp na ne politique yépp mooy toog ci plateau yi di débat. Mais démb da ngay rus sax. Démb vraiment man nun jaar ba ñibbiwaat ba génn télé ba ñibbi, moo ko Aliou, moo ko Ablaye Sow mi, man dama xawma fan ban porte lan jaar pour génn foofu. Ñu téye leen di leen def ay débat yoo xamante ni sëñ bi xam-xam yu leer nañ, yu xamante ni kenn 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 ku koy déglu sax da ngay mujj yërëm leen ñoom ñi. Man daal démb fu ñu jaar ba génn télé bi, man vraiment loolu war naa ko. Bu fekkee amul teef, amul buntu sortie bu ndaw, man yaakaaruma ne jaar nañ ci buntu bu mag bi. Sëñ Macky Sall li day wane rek ne ñii mu fal ministère yi ak ñii mu fo yóbbu ci télé yi semaine bi ñu koy défendre ak li ko waxal ay troisième mandat yooyu, jàpp naa ne li ëppoon solo mooy mu téye leen sax, ndax ñii liñ koy yàqal, liñ koy yàqal ëpp liñ koy defaral. Ah, koo xamante ni mënoo convaincre benn benn débat, buñ la wooyee ci débat xam-xam mënoo kii. Yow li ngay am mooy amu benn argument, ñoo leen ëpp doole, da ngeen a ragal ak da ngeen noo ñemewut ak da ngeen di dàmpaloog da ngeen di dem kii, yéen a demoon sit boteeg nangam ak da ngeen di saaga ak da ngeen di xas kii, di jéem a minimiser nit ñi ngir jaxase leen ak askan wi. Askan wi dañuy wan ne yeewu nañ démb. Loolu ñu def démb, boo gisee ni ñu génnee, da ngay yëg ne génn boobu ñu génn rek am na lu kii, am na lu leen naqari loo xamante ni ba ci période bi ñu ko doon def sax, man wax naa ci yu bari yoo xamante ni ba ci démb bi ñu koy def, heure boobu heure julli la, bi ñuy kii nodd ak def yooyu ci leen doon tëgg. Mais teewul loolu lépp da ngay yëg ne am réew balaa nu ko mën a organiser mooy ñin ko jox danoo am ci ñoom yaakaar. Am ci ñoom yaakaar mooy li ñuy séentu ci ñoom ñu gis ko ci. Aliou Sow moom lim doon weewaat ci àdduna mooy nekk ministre, nekk ministre. Ablaye Balde mi barki démb la ay xale yu jigéen génn fële di wax naa moom fële la nekkoon, jóge na fa ba fee demee, ma nga jógewaat fee, day toxu di toxu di dem rek. Liggéey lu réew ma sax, liggéey lu Tamba fa mu Fatick, fa ma Tamba gee mu dëkk. Jigéen ñi ñoo génn di ko dénoncer. Ku mënta maanaam seere ay jigéen, donc jigéen ñoo xamante ni ñoom sëñ bi ay ONG ak ay kii leen yor yoo xamante ni bëgg a liggéey di sonn, surtout dëkk yooyu. Nga dikk rek yow amoo looy jaay lu dul daanaka misaal ñoom daal ay xeesaay ak ay costume ak ay ñoom Mambay. Ñoom Mambay buñ ko fekkee wal fajri moom da ngay mujj nga yërëm ko yërëm goo xamante ni man démb rek maa ngi wax naa kii tenoo tàngal ataaya ñu jox ko mu naan, wala ñu tàngal café wutal ko doos. Nga xam ne dafay mujj yëg ni sax moom dafa absenté, nekkatul ci biir plateau bi, nekkatul. Nguur si di détaillé détail yoo xamante ni yóbbu débat bi foo xamante ni sëñ Mambay mënta yuqamti ko ba xool ko sax. La ilaha illallah. Ah waay sëñ bi, démb da ngay am kersa sax ne démb moom yaakaar naa ne Mame Mbaye Niang moom da doon yàkkamti démb, maanaam ñu gaaw génn démb moom bu dugg ci beneen semaine. Ngóor si tàmbali di wax wax joo xamante ni amul benn, maanaam mel ni ku yor benn discours boo xamante ni gën a porter discours président Macky Sall, boole kook di ko di dajji dajji ndaw. Loolu sax question bi sax xam naa ne moo ko laajee xamoo ko ndax sa niveau àggul foofu. Ah, yéen ni ngeen def di ko détaillé al bu ñu demee ci calcul chiffres yi, xale bi day mel ni rek da ngay mel ne ordinateur la, tic tac tac mu génn chiffre nangam. Bu nu demee ci développement, bu nu demee ci social, bu nu demee ci maanaam seetet moom mënoo ko détaillé sax. Ngor si fi niwam toll dafa garaw ba noppi éloquence ba nga xam ne wax ji sëñ bi di dikk par baat par baat par seconde di ko dikk, nguur si di ko détaillé mel ni ku yor bitigu koñ yooyu sëñ bi. La ilaha illallah. Nga xam ne Mame Mbaye Niang li mu ko doon mujj moom it man xaw ma fan la jaar ba génn fële ñuy wax TFM, ba génn Walfadjri. La ilaha illallah. Mame Mbaye Niang kenn dootu ko woote Walfadjri. Walfadjri moom dootu leen wuyu seeti moom. Yéen moom mënu leen a fexe ba amati débat ak Mame Mbaye Niang. Ah vraiment sëñ bi lii dafa mel ni te Mame Mbaye buy argument ay waxam loolu sos la, loolu du dëgg, xamul leen, yéen da ngeen a xamul état nu muy doxe. Man nekk naa ci état nangam, def na nu mi nekk ci état ñu dugal la ci te compétence dugalu la ca, maanaam ay cofeel wala sama xarit nga wala sama wëllëre nga, loolu daa tax nga xam état wala nga xam nu kii yi doxe. Nguur si démb maanaam histoire yi, maanaam li Sénégal sosoo ba Sénégal juddu ba màgg sax da koo xam, bi muy raam ak bi Sénégal tolloo ci nu mu tuddati ñu koy tettee.
Ba Sénégal toll ci xale bu góor toll waxambaane ba nii mu màggate, nga xam ne fi ñu toll dafa wéradi wéradi gi yépp, xale bi da koy détaillé. Ah, man démb man wax dëgg Yàlla, président moom xawma lu ko kii, waaye lii moom bokk na ci. Gis nga Abdou Diouf bi muy daanu, yu mel nii moo ko kii. Goneem yi dugg ci télévision yi, Macky di leen yabal ak yooyu. Waaye ñii jàpp naa jigéen ñi sax, jigéenu APR sax ñoo gën a compétence ñii. Jigéenu APR yi sax ñoo gën a compétence ñi. Wax dëgg Yàlla, dañ leen di jàngalul nag ñoom, xuloo daal lan jàng ak nangam. Wax dëgg Yàlla, ay gone lan nag, ay gone lan ni tamit heure bi seen jàng àggul ba noppit danoo teel a bëgg politique daal. Xam nga gone bu tayeelee bàyyi am njàng, njàng boo ko teelee bàyyi da ngay tayeel, daanaka ay argument doo ko am, force ngay dem. Surtout nguur ni mu neexee, xam nga ñoom danoo tàmm nguur ba fi ñu toll ku leen di jay rek leen seen nopp yooyu, noppi amuñu noppi garmi, waaye noppi ku leen di jay, kuy taggaate, kuy wax jërëjëf, kuy wax nangam, yooyu mooy seen kii ba seen nopp yi mënut. Waaye démb liñ dégg moom sëñ bi, ah waaye xale yi yal na leen Yàlla jotali ci réew mi. Te gone yi ndaw yu toll ni yor xam-xam bu fees nii laqatu woon, kenn mënut a fexe ba xam leen. Sëñ bi, démocratie bii nga xam ne Macky Sall moom nii Ablaye Wade, Abdou Diouf daan def sax, nga xam ne moo ko Ablaye Wade bokku noonu gis ko, waaye danaa xool ne état Sénégal liggéeyal Sénégal moo ñor, mu jël ci opposition bi ay nit def leen ay ministère. Mais xale yu ndaw yi tey ku leen defoon ay ministère, sëñ bi, ah xanaa ñaanal leen rek. Xam naa loolu moom du mën a, waaye ñaanal leen ban jot réew mi rek. Ñi daal moom yàlla na leen Yàlla teg loxoy seen rek, ndax xam-xam daal mooy yor am réew. Réew daal moom tëgg, fecc, tàccu, sabar, yooyu yorul réew mi daal. Ñu ngi taxawlu fii di leen ndokkalaat ci nin ko waxe woon ci at mi rek. Yal na Yàlla defal nu jàmm ak xéewal. Ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te may nu wërsëgu yaatu, booleel nu ci mujj gu rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.